Goo xam ne chaque 3 weer dañ koy dajji di ko séddoo ak ci nuñ ko mën a séddooyee daganut, soxna si. Ci réew mu ndóole nii, sa salaire nga am, da nga ko war a doyloo mu lew la domm. Ay fonds yeeg ay terrain yi fuñ dagg, fuñ lotissé, daggal leen fay terrain, yooyu yëpp jaarul yoon. Te ñii bu dee jub jubal jubbanti moo leen indi, loolu la ñu waroon a njëkk a dégager ak seen caisse noire bii yëpp, ñu dégager ko, daggal seen bopp ay salaire, wàññi train de vie bi ñuy dund, wàññi salaire u ministre bi, dugal ko ci askan bi. Bu boobaa kuñ ñu jubalal nga jubal. Mais kii du tëdd ci fonds commun, kii tëdd ci caisse noire am, après ñu ne baadoo lay jub leen quoi. Ku ci jub, ku ci jub yow la neex. Moo tax ma ne la bu doonte ne fonds commun amut, entreprise yi bu date heure ba jotee net ñu ñëw débarquer nga fay. Parce que loolooy tax ñu mën leen a fay. Bu doon ñoom dañoo defar keesu impôt domaine boo xam ne ci la ñuy fay fonctionnaire yi. Ne leen nag na ngeen fexe ba entreprise yi fay heure, ngeen mën a seen fayeeku salaire heure. Entreprise yi dinañ fay heure te problème impôt doo ko dégg ndax du ñu redressé kenn. Ndax xam nga xaaral xaaral, xam nga lu tax?
tey
Bu doonte ne tey impôt yi daje na, ci lañ leen di fay yéen. Bu impôt yi daje wut, duñ leen fay. Di ngeen góorgóorlu ba date heure bi bu jotee la le premier wala le 5 balaa 20 heures ñëpp fay. Ngeen mën a fayeeku. Mais nag yow ku fay ak ku fayul sa yoon newu ci, da nga jël sa salaire dajale waale sa fonds commun, doo yàkkamte ku fay. Beneen bi ci topp, mais impôt 18 % la, soxna si. Bu waa léegi Bougane Gueye 900 000 lañ ko laaj, 900 millions. Waa léegi 900 millions, kon Bougane ñaata bénéfice la war a am? Calculer maanaam ci sa xel rek nga calculer 18 %. Milliard bu ne, ñaata millions lañ ci war a jël?
Bari na.
Léegi ñaata milliards la nit ki war a mën a am bénéfice après? Kon day man su ma déggee bu dee bee Bougane war na fay 900 millions, kon be Bougane war na denc 19 milliards daanaka. Wala mu denc sax 20 milliards yoo xam ne bénéfice lay doon. Mais tey Bougane boo ko fëggoon doo fa gis 20 milliards. Kon moo tax man la redressement yi, amende yi ñu ciy teg, ma ne nañu xoolaat mbiru impôt domaine, nañ xoolaat seen syndicat boobu. Syndicat boobu luus na de, mbir la de.
Abdou Nguer, tey naka nga mën a jàngatee des médias ñu indi leen redressement fiscal boo xamante ne 2 milliards la? Employé ya fay liggéey, ku ci jot sa bulletin de salaire di nga gis ne dagg nañ la lii di wàllum impôt. Ñu dagg ko ci sa salaire. Yow patron de presse bi nga xamante ne yaa fa nekk, nga war kaa fay ji. Wax nga ko sànq ci say biir wax, waa impôt et domaine ñëwuñu indil la ab këyit ne la weer dee na, lii nga war a fay, wala at bi jeex na, lii nga war a fay. Nga nangoo toog ba bis ñëw ñu indi la redressement fiscal, nga victimiser wu, daal di koy jañax état, daal ne état daf may xeex.
Gis nga, am na salaire yoo xam ne ma lay wax nag, ñu ngi réeral nit ñi de. Am na salaire yoo xam ne borom salaire baay fay impôt ba. Patron de man de sama patron du dagg sama fiscal, du dagg sama impôt. Impôt daal yow mi vidéel yow yaay fay. Xanaa kon jàngalekat yi ñoom bu ñu leen vidéel seen salaire du foofu la ñuy dagg impôt. Impôt kuñ vidéel sa salaire fa la ñuy dagg impôt. Bu ñu réeral nit ñi, nañu bàyyi xoolal di
Yaa yow mi yaay bëgg a réer.
Nan laa réer?
Parce que yaa ngi comparé public ak privé.
Mooy lan?
Dama ne yaa ngi naan jàngalekat yi seen impôt dañ koy dagg. Loolu ca état la ñu koy daggee. Mais dama ne ab journaliste bu nekk ci benn maison de presse di fa liggéey, ca xaalis ba daggeewuñ ko ca fonction publique ba. Ka ngay liggéeyal kooku mooy dagg li nga xamante ne tey jii nii moom moo di wàllum impôt bi. Kon tey bu fay jotee, patron de presse bi moo war a fay li nga xamante ne nii moom moo di impôt.
Dama li ngay wax dama kaa gisagut man. Man ñi ma xam ñi liggéey ak ay patron de presse, bu ñu leen viré leen seen salaire seen compte, fa la impôt bay jógee ci seen salaire. Xaw ma nag ku ñuy fay ak jooni jooni wala Wave wala Orange Money. Waaye koo xam ne dañuy dem vider la sa salaire moom nga koy réceptionner sa compte bancaire, fa la ñuy dagg impôt bi. Loolu laa xam de man. Te loolu laa xam. Xaw ma ko nag, xaw ma leneen. Bu dee nag daa am patron de presse yi lay fay mentionné ne dagg naa impôt bi, dama koy yóbbu fay ko waa impôt, man loolu xaw ma ko. Patron de presse bi daa am compte bancaire am, employé bi yor compte bancaire.
Mais Abdou Nguer, quoi qu'on puisse dire, impôt moom sénégalais bu ci nekk yor fii sab entreprise da nga kaa war a fay.
Waa dëgg la.
Waaw.
Am dëgg la, loolu entreprise bu ne war na ko fay, waaye nag buñ koy gonfale ni waa syndicat impôt domaine nag, gis nga li ma
Kon yow su ma la déggee bu baax, da nga ne mbir mi dañ ko gonflé.
Ma ne waruñu kaa gonfale parce que Madiambal dafa wax lu garaaw. Daneen ñoom buñ mësaan bind article bu jëm ci waa Pastef rek, bu leen défavorable rek ñu yónnee leen impôt, mu ñu yónnee leen impôt. Bu mujj na Waly Diouf Bodiang lay woo ne ko waxal sa booy ñu bàyyi lii ñuy def. Lu garaaw a ngi noonu, lu garaaw a ngi noonu. Bassirou Diomaye Faye mi à l'époque waxuñu woon moo tëjoon compte Bougane.
Ay jamono moo ko redressé woon fiscal, tëj compte am. Temps boobu Bougane ban position la ne woon? Pourtant nag Sonko mii mu ngi ko doon ñaawlu jamono boobu, bëgg koo jiiñ Macky Sall, ndekee Bassirou mi ci wetam ma ko defoon. Ay waa Pastef, ay waa Pastef, liñ fi liggéey tey, waa Pastef. Xoolal ma ji liggéey, xoolal ma ji liggéey. Saraka tëj, yow mag ji nga toog fële di bëgg koo jiiñ Macky Sall. Ndekete Bassirou moom moo dem redressé ko. Xoolal ma lii rek. Moo tax ñii xamagu leen ñi ngeen fal sax, dem leen ba ci kanam, ñi ngi leen di wan seen jikko ndànk-ndànk. Dina feeñ nag.
Mu ngi noonu ba tey, yéen a ngi ci seen émission Valise diplomatique, ñu koy amal altine, mercredi ak samedi. Tey altine gi ñu daal di dalal Abdou Nguer, di décortiquer li nga xamante ne moom mooy kaddu yi nga xamante ne premier ministre ba Ousmane Sonko daat na koy wax foofee ca Grand Théâtre, jëm ci li nga xamante ne nag moom moo di wàllum justice, wàllum këru tasukaayu xibaar yi, ci information yi nga xamante ne nii ñu nga koy génnee, ak lépp loo xamante ne nag ñeel na ni nga xamante ne nii noonee la dund gi di doxee. Kii di Anta Babacar Ngom, nekk candidate malheureux à l'élection présidentielle, dafa daal di génn wax ci discours wi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy tenir nege ni démb. Mu ne ko urgence yi jamono ji mu ngi ci leneen, muy wàññi dund gi ak góorgóorlu yi nga xamante ne ñoo ngi toog di xaar xarum tabaski yi. Waxi Anta Babacar Ngom jooju ak jamono ji nga xamante ni sénégalais ñu ngi sàkku dund gi ñu daal di koy wàññi, ban jàngat nga ci mën a taxaw def ko ci, Abdou Nguer?
Waaw, Anta day jigéen ju man góor, jigéen ju jàmbaare. Faloon Anta Babacar Ngom moo gënoon fal Bassirou Diomaye Faye.
Déet waay.
Waaw, Anta Babacar Ngom ñu faloon ko moo gënoon fuuf nga fal Bassirou Diomaye Faye. Ndax Anta mas naa jiite dara. Bassirou nag daa musta jiite dara. Sonko musta jiite lu dul ab parteem. Ñooñu bon noo leen di fale te Anta ne fi. Lu mu cool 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 faloon Anta, maanaam Bassirou moo war a nekk dernière position ca ginnaaw moo Sonko. Jëfuñu fi, wax rek la ñuy def. Lan lañ fi jëf? Wax nañ ba ñëw au pouvoir, wax rek lañ ñëw ànd ak seeni waxkat ba egsi. Ñu ngi nii jëfta leen. Moo tax Anta rappelé leen dans l'ordre, ne leen lii ngeen woote concert fee, Youssou Ndour ay Wally Seck fay woote, yéen seen Batman show yooyu amul sens. Waxee leen si sénégalais yi coono bi. Géejawaay ngi 24 heures amul ndox. Sonko nga woon fële di yaataa yëmbe, lijjantiwu leen sax. Ak yeneen quartier yoo xam ne ba tey ji bu ndox ñëwul ci guddi bi, ndox bi ñëwagul.
Mais loolu gis nañu communiqué boo xamante ne SDE xam lañ ne dañaa am ab panne moo waral ndox mi dina manqué.
Ci loolu la waroon a taxaw nag, ànd ak ministre bi moom, premier ministre, dem ba ca paan ba fam ne ñu taxaw jéem koo saytu, dépanner ko, moo gën caaxaan ya mu woote démb. Moo tax Anta di ko rappeler pour mu ñëwaat. Te daa am lu mu déggoon sénégalais ci 2 weer nag, soxna si fàtte xaju fi de. Moo tax nag maa ngi gërëm commission recensement des VAR. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Seen liggéey rafet na, set na, civilisé na. Ñoom fi ñu toog lañ toog, tooñu ñu kenn. Yaa waxoon daal kaay leeral fa lañ toll. Am na ñu mu déranger nag bañ génn woote Batman show, woo seeni nit di caaxaan ak tëkkuwaate. Mais nag du tee gars yi def seen liggéey. Commission bi ñu ngi leen di gërëm bu baax. D'ici 3 mois, état de grâce bi bu jeexee, commission bi dinañ daje daa def seen évaluation ci 3 mois yi diggante commission recensement des VAR ak Ousmane Sonko. Nee naa nag ba amul moor dina am blessé moom. Waaw.
Dund gi nga xamante ne sénégalais yëpp a ngi koy jooy di sàkkutee wàññiteef, soo amoon message boo xamante ne yaa ngi koy jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak tête de file bi nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, lan lay doon?
Pour ñu wàññi dund bi. Nañ dindi taxi, nañ teggi taxi, état bi nangoo perte pour askan bi dund.
État bi nangoo perte, su boobaa état bi du ndërmeelu.
Non, xam nga am na état Macky Sall bi mu fi nekk defoon na loolu. Teggi woon na taxi yi ci dund bi, jël alalu réew mi def ci pour nit ñi mën a dund. Alal réew mi pour waa réew mi la. Mais yow boo ñëwee yokk taxi yi ci port bi
Mais fekkuñu fi alal, bor lañ fi fekk.
Ah.
Fekkuñu fi alal, bor la fi état bi, gouvernement
Bor bi ci TER bi la, BRT bi, autoroute, 18 autopont yi mu def, loolu mooy bor bi, te bor bi yooyu dina ko fay. Sénégal embouteillage.
Bor bu toll ci 15 000 milliards.
Ma ne la fu mu dugg léegi kon TER bi luñ ko defaree? Te ñoom TER bi ñu ko defee, bu ñu bëggee egg mook ay goneem dañoo dem yàqu. Milliards yooyu dafa naaw di. BRT bi fu ñu ko defaree? 18 autopont yi ñu defar, fan lañ ko defaree? Dañoo am alal jooju.